Waaw wallaay, ni kenn bañu ko. Ku Ada jaral na nga tàccu, man Ada jaral na ma woy. Danay wali wule ñaay ngaay yee ngañ wari coo wule gay naago yee yaa jam frey bara yërë ma ñang baaj yërë may sa daaro Alaaji Góor gi Mboojay sa baay Adama wàcce nga Mbooj chéri Abu Si sa waande yaa bëgg Abu Si, yaa nopp Abu Si, yaa faale Abu Si, yaa jàppale Abu Si. Adama Mbooj dundal yërë bañ Mbooj yërë mañ may sa daaro ñoo xeex war a dàq noor ya, noor yay daw naan wayli wayli, ñoo na leen wayli wayli dee way Waalo way Waalo wala Waalo bi lay tooj dañoo xare njaag wala ñaawul mi dellu xare ndeer wala ñaawul. Alaaji Góor gi Mboojay sa baay yirim mañu Mbooj yirim mañu may sa daaro ñoo xeex wàllu dàq naar ya, naar yay daw naan wayli wayli, ñoo naan wayli wayli dee. Adama Mbooj, ku sant Mbooj, ku fi sant Mbooj mel ni sa loxo ca kaw may seet. Ku sant Mbooj, ku bëgg Mbooj, ku fale Adama Mbooj. Adama, ñun ñii di classe Abou Sy kontaan nañ ci yow. Dundal dundal dundal. Ada lu mu nar baataare, ada lu mu nar, Adama lu mu nar, chéri Abu lu mu nar, ku iñaan manu ko. Ada lu mu nar, Adama lu mu nar, sama jabar lu mu nar, Ada lu mu nar, chéri Abu lu mu nar, chéri Kasmir lu mu nar, chéri Ba.